Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, que ñu ngi koy defee à chaque fois jotaay làmb. Tey ñu ñëw fii si Yaraax, ñu seet ci champion mu nekk koo xamante ni nag gëj nañ koo gis gannaaw ba mu bëree combat ak ki xamante ne moom mooy Youssou Ndour bu lébu gi. Ba tey gisaatuñu mu bëre. Weuz Diambar bu école de lutte Mbita Ndiaye, tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb instant bi, ay combat am fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Weuz, maa ngi lay.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi bëgge Weuz Diambar, di nuyu waa Yarax gi yëpp, di nuyu waa Ngaay Mexe, di nuyu waa Île du Saloum bi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ziar, muy waa Tiwaawan, waa Touba, waa Laayeen, waa Ñaseen, Kawlax, di leen ziar bu baax, waa axlu baytu rasul bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Képp koo xamante ni yaa si toogal say wow sa maam xalifa, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wër, te yan bi oyof si sa oyof si sa oyof si sa kaw. Waaw, di nuyu képp koo xamante nii rek yaa ngi dundu làmb, muy amateur, muy supporter, muy promoteur, muy journaliste, dañuy yor site internet yeeg waa CNG, ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu immigré yi nga xamante ni ñoo nekk Europe, xamante ni dañuy dund làmb, xam nga, di yóbbu suñu culture fu sori, loolu yombul, di ko dundal foofu, di ko béggee foofu noonu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bégge bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Yaraax bi yëpp, bàyyuma kenn, mool yi ñoo ngi leen di ziar, di nuyu marieurs yi, di nuyu marieurs yi ak mool yi, xam nga, jaay ko feeraay yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, waaw.
Nuyoo bi gudd na, mais am na solo, ndax kon lu muy wax rek, waa axlu làmb ñoom it dañ cee bokk. Mais Weuz, depuis sa combat ak Youssou Ndour ba tey gisuñu la. Déposé woon nga recours, ndax ba mu lay seet si yaa ngi doon contesté recours boobu, fan nga ci toll woon?
Waaw, bi ñu jógee suñ combat ak Youssou Ndour ba léegi, ñoo ngi suñ ruq di def li nga xamante ni moo ñu war, di def ci li nga xamante ni xoolaat fan la ñuy teg suñ tànk, ndax am na loo xamante ni soo si jógee war nga xoolaat fan nga jëm, ndax làmb du caaxaan, te nit ñi suñ la yaakaaree, yaa làmb yaakaar la, nit ñi am si yow yaakaar. Am na yu bari yoo xamante ni waratu la, parce que day dem ba nekkatul man kese, comprendre nga? Am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw, ñooñu dañ leen di sóoraale bu baax a baax a baax. Xëy na mën naa ne su doon man rek du metti, mais day am ñoo xamante ni dañ lay bégee ba lu la metti rek daf leen di metti, lu la neex rek daf leen di metti. Suñ déggee ñu lay wax yenn yi daf leen di metti. Ñooñu ñoo tax ñuy rey suñu bopp suba ak ngoon, ba nga xamante ni képp koo xamante ni même soo gëjee gis Weuz Diambar, heure boo ko gisee sa xol dina sedd. Mën naa ni supporter mbër yëpp, samay supporter ñoo si gën a am xel mu dal, ndax lan? Maanaam li nga xamante ni mbër yu bari nanguwuñu ko, seen mbër daf koo nangu, muy entraînement. Amul kenn koo xamante ni dañ ma si soññ. Man samay supporter sax dañuy ànd ak man di dem entraînement. Dama leen di wax, dama leen woo ni leen kaay leen ñu dem entraînement, groupe la ñuy def, àndandoo dem entraînement. Comprendre nga? Xëy na loolu jafe na ci mbër, te Yàlla su la mayee sens bi, du sens jagleel la, xëy na amour la si ñun, ñun ñu koy dund. Te xëy na loolu rek après li si ay réglage yu ndaw la, Mbër moom.
Si tollu recours.
Waaw, recours bi déposé woon nañ recours, mais génnoonu ba léegi. Xëy na sama ménagère moo demul jëli ju ko, xaw ma. Waaw, mais boobu ba léegi, mais ñun après lijjanti wuñu ko sax, ndax ñu ngi concentré wu suñuy entraînement, parce que ñoom ñoo ko, ñoom ñu yor wàllu kii, ñoom ñoo ko déposé woon. Waxaatuwaat ñu si dara, man tamit waxuma leen ci dara. Xaw ma ba xam jëli ji nañ ko, xaw ma ndax jëli ji wuñu ko.
Ok, Weuz, dañu ñëw ci say combat. Su ma juumul, Youssou Ndour bu lebu gi moo la daan ak Santa Ñing. Mu nekkoon ñaari combat yoo xamante ne danañ ci doon xaar, ndax sa départ macha Allah, ko wax mu ne Weuz dafa mën bëre. Mais léegi dañ ne da ngay fooyee say làmb, ndax gis nañ ñaar ñi la daan ñëpp, ñu bari dañ la joxoon favori ne yow yaay xale, ñu ne da ngay fooyee sa làmb.
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, Fatma Dia, ndax yaakaar naa ni ku doon may sa bopp doo ñàkk, te yaakaar naa ni képp kuy dem di wuti am rek ngay bëgg. Mais Yàlla mi nga xamante ni moom moo yor dernière décision bi, ni lii mu nga fa war a jëlee, ñun dañ koy santee loolu rek. Te xëy na Weuz kenn jàppagu ko ci biir làmb duma daan ko, wala nga jàpp ko daan ko jël boo xamante ni jël bu leer naa ñu la. Chaque jour danaa ne est-ce que Weuz daanu na, est-ce que Weuz liiwul. Amul jël boo xamante ni samay supporters dinañ ci mer wala dara. Des fois ay erreur arbitrage moo ci am, xam nga, comme làmb yi fi jaar yëpp ni mu mel noonu, noonu la sama chute mel. Dañ si sant bu baax a baax.
Da ngay fowee làmb léegi, gëmatoo ko.
Waaw, ñooñu kenn ku si nekk dama leen nangu sa gis-gis, ndax nit ku nekk libre nga pour wax li nga gis, du ma ko bañal kenn, comprendre nga. Mais man si sama bopp, sama jëmmi bopp, xam naa sama bopp, te yaakaar naa ni kenn du nax sa bopp. Te ku ma gis dina xam ne ba xam damay du gëmbatuma làmb wala gëm naa làmb. Ku ma ñi ma xam, xam nañ ma bu baax a baax a baax, comprendre nga. Xëy na ñu si bari ñuy juger nit, xamuñu nit, dañ lay gis à travers ci réseaux sociaux yi, wala ñu lay ñuy dégg sa tur rek, ñu bëgg la juger. Man kenn rek laa mën a d'accord mu juger ma, mooy ki may fréquenter, ki xam sama début, ki xam li ma daj ba yegg fi ma yegg. Kooku su ma jugé dinaa nangu ni kii xam na ma.
Mais fan critique yi nag xaw naa bari ci yow. Weuz Diambar jaaytaar la léegi, na bàyyi làmb dem def mannequin quoi, mannequin na dem di kii, xam nga. Te loolu yëpp affaire jaaytaar, ndax boo déggee rek dañ tout le temps rek moom la ñuy adressé ba ci fan yi gis nañ loolu. Gis nañ ne tamit ci TikTok bi ak yooyu noonu. Lan moo tax loolu? Da nga bëgg a da nga fay bëgg a wanewaat sa bopp, comme que da nga xaw a xeewi quoi. Est-ce que nekkul da nga bëgg a xeewaat tuuti moo tax ngay def loolu ci côté jaaytaar?
Xam nga ñun ñoo ngi dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, te bëgg naa moo jaaytaar la lu muy signifié pour ma mën a leeral. Non, xamoo moo bi la, xamoo yow lu muy signifié.
Est-ce que du bëgg sa bopp wala?
Voilà, su fekkee bëgg sa bopp de, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yaakaar naa ni bëgg sa bopp si jaamu Yàlla la bokk.
Da ngaa làmbewut, loolu la gaa yëpp di wax, da nga làmbe.
Mais ma ñëw rek, bu ma corxo corxo ndànk rek. Xam nga, xëy na bëgg sa bopp si jaamu Yàlla la bokk, te ki nga xamante ne nii mooy suñu wéeruwaay, muy Seydina Muhammad, mooy suñu royukaay. Moom dafa digle, moo gënoon bëgg boppam ñëpp, te rax si doole ñu nekk ay taalibe Cheikh, te kenn ku si nekk xam na taalibe Cheikh ni muy mel. Lii ma mel nag dabuma, judduwaale la, te kenn ku si nekk li nga sentir di ko def, bul di xaar ay critique pour nga ba ko. Comprendre nga, man dama tul ay critique, su ñëwee li ci baax laay jël, li ci bon ma sànni. Comprendre nga, su fekkee bëgg lu baax wala sol lu baax wala yor lu baax mooy jaaytaar, d'accord naa, jaaytaar bu mag laa, maay président des jaaytaar. Comprendre nga, parce que nit balaa nit ñi di la bëgg, da ngay bëgg sa bopp avant tout. Parce que am na ñoo xamante ni, attends, xaaral ma développé tuuti, am na ñoo xamante ne nii nii leen ma gisee nii, ni ma gisee nii, loolu leen ma bëggee. Parce que làmb, sama jour combat, soo ñëwee stade di nga xamante nii kii làmb dëgg la indi. Mais làmb après soo paree da nga war a nekk ci leneen. Comprendre nga, àdduna fii lépp ci ay nettali lay mujj. Xam nga, sa image, suñu image dañ koy sàmm, te kenn ku si nekk sa image yaa xool noo ko mën a sàmmee ak noo ko mën a jaayee. Ñii seen image ñoo koy jaayee à travers par comédie, ñii seen image ñoo ngi koy jaayee à travers seen communication, ñii seen image ñoo ngi koy jaayee à travers xotte ay yére, ay sotteekook yooyu noonu. Comprendre nga, ba ñi nga xamante ni dañuy xool ba doomu aadama bëgg ko, am na ñoo xamante ni dañoo bëgg lu bon, ñoom na nga tilim bon, ñoom ñu bëgg la. Mais am na ñoo xamante ni dañoo bëgg lu baax, ba suñu gisee nit ku bëgg lu baax dañ lay bëgg. Moo tax lii may def, ñoom ñooy tax ma koy gën di def, ndax man du ñàkkuma fayda. Comprendre nga, te du ma nangu kenn di ma yab. Lii làmb la, métier la, Xam nga, fexe naa ba nit ñi xam ma ci, maa ngi ci, jox naa ko gëddëm. Mais sama vie privée, sama vie privée boobu la. Comprendre nga? Lu baax, yére fu mu seeree ma am njëg bi dama koy jënd, jarul xaalisu kenn. Téléphone fu mu seeree ma am njëg bi dama koy jënd. Moo tax fu mu noonu attends rek, fu mu lu ma bëgg, su ma amee njëg bi damay dem jënd ko par soog, du ma sóoraale benn nit. Critique ku koy bañ doo nekk ci àdduna. Comprendre nga? Soo réussir ñu critique la, soo échecgee ñu réussir ñu critique la. Comprendre nga? Soo demee foo warta dem ñu critique la, soo demul foo warta fi nga war a dem ñu critique la. Ak lu mënti xew, par force ñu critique la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën di mbindeef te terewul am na ñu bañ. Am na ñoo xamante ni dañ koy dégg. Xam nga ñi may wax, ñu bari di wax affaire yooyu noonu, affaire de jalousie la. Diw neexuma. Non, ku naan bëlawu maan la, da nga ma xamul. Ndax man entraînement, tëdd nelaw, kenn musuma gis boîte de nuit, kenn mus a dem soirée ba fekk ma fa, kenn mus a dem benn milieu boo xamante ni mbër war a fa teg tànkam nga gis ma fa. Man li ma xam mooy entraînement, tëdd nelaw. Ñi ma jege ñooñu ñoom xam nan, man xam na, Yàlla xam na. Les autres nag, li ñuy wax sama ginnaaw wala li ñuy wax ñoom la concerné. Comprendre nga? Man li ma concerné mooy sama làmb ma nekk ci, te gëm naa ne yàgg-yàgg làmb dama koy téye sama loxo, ndax gëm-gëm boobu moo ngi fi. Yaa may dégg? Mën-mën baa ngi fi, sañ-sañ baa ngi fi, te gëm naa ni tôt ou tard lépp lu ma Yàlla xañ ci làmb dina ma ko fay, ndax lu ma amagul laa gën a gëm ni dinaa ko am que lu ma am instant bi, ndax ñun ay jaam lan, dañu nangu ndogal, te gëm na ni Yàlla mooy joxe te mooy xañe. Comprendre nga? Te gëm nañ aaya bi, fa inna ma'al usri yusran, bala muy nax, bala muy neex faa mu naqari. Xam nga, ñun gëm nañ loolu, te tôt ou tard lépp dina ñëw. Waaw, ñun gëm nañ loolu, te làmb moo ngi fi, ñoo ngi fi, àdduna ñuy seetaan, ñoo ngi seetaan, talent baa ngi fi, ñeme entraînement baa ngi fi, lépp a ngi fi. Li si des ay réglages yu ndaw la te day ñëw, incha allahu rabbi.
Am na solo ci éclaircissement yi, mais ba tey ci sa côté làmb, Weuz, dégg nañ ni Weuz Jàmbaar ñi ko yoroon, Weuz dafa changé léegi staff, ndax gis nañ ne ñi yoroon Weuz ak léegi dafa am différence. Ñii naan da nga xaw a am ak problème sa waa écurie. Te loolu noonu lan nga ci mën a tontu, yan éclaircissement nga ci mën a indi sa relation ak sa waa écurie ak ñi nga xam te ne ñoo nekkoon sa entourage? Bien vrai que ne am na ñu ci génn àdduna, day ñaan Yàlla fi ñu te dàq leen fi ñu jóge, mais sa côté entourage ak ñi nga sa waa staff, lan nga jote ak ñoom ak problème yi ñuy dégg?
Waaw Fatma Dia, fii moom rumeur fi leen ko fekk te fii leen koy bàyyi. Comprendre nga? Xëy na lii lépp ay yoon yu xaw a am ay gàllankoor moo waral wax ji nekk fi, parce que nit heure booy bëree di daan du dégg dara. Comprendre nga? Mais tolof tolof su amee dina ni paa bi mu doon fréquenté, xale bi mu doon dem fa la bàyyi, yoon bi mu doon jaar jaaratu fa moo tax. Comprendre nga? Xam nga yooyu yëpp fii la nekk. Parce que sama écurie muy écurie Mbita Ndiaye, awma fa kenn problème. Ñoom ñëpp ay mag lan, ñoom ñoo ma tete, ñoom bi may tegle fii sept combats sept victoire, ñoom la woon. Comprendre nga? Kon tey bu mu ñëw mu xaw a am benn naqar, ñu naan ay jugeel ci écurie bi ak nekk ci écurie. Man écurie Mbita Ndiaye laa am, te Yàlla dogal na ne man la fa Yàlla teg. Comprendre nga? Ak samay raq yoo xamante ni ñoo ngi fa, samay mag ñoo ngi fa. Écurie bi su ko ñëpp déggee fii mu toll nii, Yàlla ak sama jëmm ji xëy na ci la. Waaw, kon nag affaire staff yi, xëy na nit kenn ku si nekk li naan longo neex na trop, waaye koo bàyyi ak koo bàyyi mu dem ak mbagam. Comprendre nga? Parce que mën naa ni àdduna dara mettiwul, nit ñi ñoo bëgg a mettil àdduna.
Mais da nga am problème ak sa waa staff?
Non, amuma ñoom problème. Samay staff ñi ma si nekkaloon au début ci laa nekkal. Xëy na dafa am ñoo xamante ni seen jot moo leen mayetul pour ñu nekk ci làmb. Comprendre nga? Ñii seen métier, ndax ay père de famille lan. Xëy na ba may débuté ñoom kenn amugoonu si jabar, ñii amoon nañu soxna, yoruñu kër. Ins bi ni charge boobu teg leen, ñu bëgg a topp benn mbër boo xamante ne nii joxu leen dépense, joxu leen ñu lekk, joxu leen ñu naan. Comprendre nga? Ñu bëgg a jël seen vie yëpp bëgg ko wér sa kaw. Yow man su boobaa sax ñoom su nangoo lool sax man maa koy bañ. Comprendre nga? Ndax ay père de famille lan, amatuñ jot di ànd ak Weuz ci àll bi, amatuñ Weuz di assister Weuz ci entraînement gi yëpp. Ñii ay place lan yor ay employé. Comprendre nga? Mënuñoo bàyyi seen liggéey ay toog, mais chaque jour ñoo ngi may taxaw. Su ma amee combat dañuy ñëw regroupement, nekk ci li ñu war a nekk ba mu jàll.
Ñu dem jàll, ñu jàll ci leneen.
Li ñu doon wax Weuz amul staff, loolu tax nga bëgg a change quoi, bëgg a changer staff, moo tax nga naan ay ñii fii nii wala nangam. Yéen bëri da ngeen a garaaw de.
Non, loolu moom yàgg nañ ko di ko waxal mbër.
Amul staff, gars yi wax nañ ko.
Non, man de ñi ma Yàlla dénk, ñi ma Yàlla jox, maa ngi koy sant, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, te xeebu ma leen te du ma leen mos a xeeb, ndax ñoo ma tete ba fii ma yegg si. Xam nga suñu déggee Weuz Diambar, ñoom ñoo tax. Di leen nuyu à travers, di nuyu ñoom Saataala Mbay, ñoom Cheikh Diouf, di ñaanal Yàlla Ousmane Fall ak Mara Fall, Yàlla yërëm leen, xaaral leen si àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal Père Mbiita tamit, moom tamit Yàlla yërëm ko. Xam nga fi mu nekk gënal ko fii nga xamante ni fa la jóge. Ñi fi nekk nag des ak man, di leen ñaanal, muy ñoom Boga, ñoom Cheikh Diouf, xam nga di ñoom Sadd Daouda Diop, samay mag ñoom Ibra Gueye As, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne, ñoom Sadd, ñoom Badou, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom la ma Yàlla booleel, ñoom ñoo fi nekk. Ñi des nga xamante ni samay doomu ndey lan, samay xarit lan, dañuy ànd ak man fépp, ñoom laay ñomboor, xam nga ñoom Maam Thierno moom ñu tuddee Weuz Diambar numéro 2, ñoom Lamine, ñoom Baye Fall, ñoom Yaxya, xam nga ay ñoom laay goote, ñoom ñëpp ñooñu dan may assister. Heure bu ma ñëwee tëdd na, dañuy ñëw fekk sama kër sax ni ma jugal mbër dem entraîner, di ma jox courage, di ma joxaat espoir. Xam nga ñooñu amoo leen, amuma seen fay quoi en fait. Parce que ñiy wax, man li may gën a bañ sénégalais, xam nga ban problème la am? Problème mu nangu. Waaw, nangul nit. Xëy na nit da ngay gis nit rek mu lii nga ne xool nan laa ko mën a yàq, nan laa ko mën a yàqee, lan laa mën a wax pour mu décourager ci li mu nekk. Ñun ay xale lan, dañoo war di encourager ci li nga xamante ci lan nekk, ndax nit ñi ba ñuy choisir di dooni leneen, ñun dañoo ñëw choisir doon mbëru làmb. Ñun mënoon nañ fi nekk dem dooni gainsman wala mandikat, doon agresseur, entraîné nañ, am nañ doole. Suñu xëyoon, suñu taxawee fii yor suñu jaasi taxaw fii, Fatma Dia nga yor say caméra ak sa sac, ñu dab la, lu la laaj danga ñu koy jox. Yàlla nag suñu suturaalee ñu dem doon mbër, xëy na am na lu baree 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 bari, xëy na mbër bi ñu doon moo tax duñ sañ a def yenn yi, sañu ñoo tux, sañ ñoo naan, sañ ñoo dem foo xamante ni dañuy xeebee, sañ ñoo nekk ci mbedd mi sa naan dañuy xeex. Xam nga ñun comportement mbër bi nga xamante ni moom moo nekk si ñun, dañuy sant bu baax a baax bi ñu Yàlla defee mbër. Waaw, ndax mënoon nañ mel neneen, xam nga doon beneen, doon leneen, doon agresseur wala jaaykatu drogue wala dara, comprendre nga? Te su boobaa da ngeen ñuy gën a lii encouragé lii ñu nekk lu baax la, nañu ci encouragé ñu nekk si am si suñu réussite, teral suñuy waajur, teral si képp koo xamante ni moo ñooñu jege. Mais pas nit nekk ci dara ngay wax wax yoo xamante ni pour di ko bëgg a découragé loo ci li mu nekk. Ñun nan bàyyi loolu, ndax kenn ku si nekk ca sa domaine yaa ngi ci. Menuisier bi mu ngi ci liggéeyam, mu ngi daaj ay lal, di créer ay lal, nan ko encouragé mu nekk loolu noonu doon société. Mbër mi nan ko encouragé mu dem dooni champion. Waaw.
Weuz, gis nañ ni nga def benn sortie, da nga jóge ci deux défaites, ñu bari ne Weuz.
Lamb nii bul wax deux défaites, deux lamb yu leer.
Deux défaites, ndax arbitre ñu ñee la jox victoire, muy Youssou Ndour ak Santan. Ñu bari doon am fu ñu la xaar, ñu ne da ngay taamu ay adversaire. Benn mooy ñu gis na nga osé génn di défier armée. Dégg nañ nga défier armée ak yeneen ñii ne da ngaa fuuy, ndax armée tax bien vrai que di ambulance bëreel, mais lan moo tax nga défier ñooñu noonu?
Fatma Dia, ñun suñu demee ba naan ba nekk ci làmb, parce que am na ay adversaires yu bari ñoom ñu ko bëggoon jox, mais samay staff ñoo bañ ni ma doo bëree koo xamante ni daf la mag, wala doo bëree koo xamante ne yow yaa ko ëpp doole. Dama bëgg sa prochaine sortie nga bëree koo xamante ni sa naataango la, bëree koo xamante ni kii soo leen taxawee ñu xam ne lii combat la. Kenn du jël favori à 100% di la ko jox.
Naataango.
Armée sama naataango la. Yaa may dégg, Modja sama naataango la. Ambulance bi Thiès sama naataango la, Kéwél sama naataango la. Yaa may dégg, mbay guy gi làmmiñ lay mottali ko.
Kan, mbay guy gi?
Xamul dara, làmmiñ rek lay mottali ko.
Ñeme nga mbay guy gi?
Du tuus, du dërëm. Du dërëm.
Zarko moo ko daan, mais nag.
Billaahi du tuus, du dërëm.
Du dërëm.
Mbay guy gi suñu ma ko joxee, wallaahi azim ma weer ko.
Noo koy weere?
Xam ni làmb du wax kase, xamul dara.
Mbay guy daa bari wax nga ne.
Dafa bari wax. Non, day jaay combat am, dëgg la, loolu neex la, mais du dara.
Ñeme nga mbay guy gi yow?
Man su ma demee ba naan mbay guy gi man a sikki sàkk, ñoom def dañ may jamatay paaka ma seedu guy.
Mais sérieux, yow ñeme nga yow ay fuggu mbay guy gi yow?
Fatma Dia, yow gis nga ma gis mbay guy gi, lan laay ragal ci mbay guy gi? Mbay guy gi benn benn tapet la, ragal bu bon la. Deuxièmement amul xam-xamu bëri.
Troisièmement, yaramam boobu du yaramu doole.
Ay ñu ngi entraîné di yëkkati ay pono. Xam nga.
Yëkkati pono.
Mbuusu ndoxu juróom la.
Man bëgg yëkkati pono.
Mbuusu ndoxu juróom yi jaay ci arrêt.
Man yëkkati pono.
Du dërëm.
Loolu du dara, ñun loolu lii wuñu quoi. Waaw, loolu ko di wuñu wax dëgg yàlla.
Mais am na yeneen combat yu ñu doon kii, ah, ñu ne Weuz Diambar ay gis nañ ay Mbagnick Kaïré. Xam nga.
Baal yooyu waay. Ma si tontu.
Doo tontu.
Pourquoi ma ci tontu?
Man dama yaakaar yaa raw booy yooyu ay ñoom.
Lu tax ma ci tontu? Lu ñoo xam ne nii lañ toll nga mbëgg ma baal yooyu yow tamit.
Ay Mbagnick Kaïré, ndax yow ko bëre nga koña daan koña.
Baal yooyu, man ndéegoo ma dootuma bëre koo xamante ni man maa la ëpp doole. Dootuma bëre koo xamante ni dama maa mag.
Mbay guy gi daal nga wax.
Waaw, ñi nga xamante ni dañ leer ni ñoom am nañ doole, ay ñooñu. Non, ñooñu am nañ combat. Ñi ma mujja laa la wax.
Mais Modja dafa am barrage Caatu Yoff.
Man Caatu Yoof ñoo, waaw, ñooñu ñëpp samay adversaire lan, ay Caatu Yoof ñoom ñëpp samay adversaire lan.
Def Youssou Ndour dóor ko daanu.
Waaw, loolu lépp làmb la. Yow mii sax mën nga dóor Youssou Ndour mu daanu. Dóor mu daanu
moom. Da nga bëgg combat boobu, mais gis nga ñooñu, mais ñooñu est-ce que.
Soo bëggee dégg-dëgg, Fatma Dia, ñooñu ñooy sama naataango ci làmb. Ñoo xamante ni suñ dongalee ma dongale, ñu xam ne nii làmb jàng la. Yaa may dégg? Yow Bàyyil yooyu.
Papa Boy Djiné du ko.
Yow tamit.
Comédien la, comédien.
Bàyyil yooyu.
Comédien la.
Bàyyil yooyu waaye.
Comédien la.
Bàyyil yooyu. Bàyyil yooyu, bàyyil yooyu.
Pour Ndeye Gueye, waxal ma ko loolu.
Bàyyil yooyu. Def baal mu sedd.
Kooku day entraîné pour Ndeye Gueye. Ñun ay.
Ñooñu xotteeku nañ.
Def baal yooyu ah.
Ñooñu xotteeku nañ.
Ah.
Dañoo xot.
Ñooñu ay champion lan de pourtant. Ay bërekat lan, ay ndaanaan lan.
Xotteeku.
Xam nga.
Jël ci booy.
Non, ay der lan ñooñu.
Da nga romb booy safi.
Xool ñooñu, xool.
Mor Kankan.
Def xool.
Ñooñu noonu.
Xoolal ñooñu. Ay ndaanaanu làmb lan.
Ay Mor Kankan booy yooyu tax jëloo ci booy.
Ay champion lan ñooñu ñëpp. Ñooñu ay champion lan, ay ndaanaan lan. Mais déggoo li ma la wax, man dama bëgg koo xamante bëre, bëgguma bëre ñoo xamante maa leen ëpp doole ins bi.
Mor Kankan yéen ñaar du lamb.
Déggoo ma, bëgguma bëre koo xamante ni man maa ko ëpp doole.
Mor Kankan dafa sax.
Waaw, champion la, moo ngi ci yoonam.
Yaa ko ëpp doole.
Mais déggoo ma.
30 fois laa lay wax.
Champion la, ndaanaan la. Yaa may dégg, champion la, ndaanaan la. Mais dañuy xool yoonu mbër yi. Yaa may dégg, fii li fi nit ñi, li nit ñi di teggi di def, kenn ku si nekk mën nga ko. Fatma Dia, yow soo ñëwoon di xool ñi nga mën di bëreek ñoom, doo musa am defet. Di tànn yoon ni da ngay jël comme ni ko non Koña de ni mu def, ñëw di bëreek ñoo xamante ni risque yi muy def, di bëreek ñi nga xamante ni ñooñu dañ ko ëpp doole ba mu jëlee sim si. Am na mbër yoo xam ne sax ñoo def loolu. Am na mbër yoo xamante ni taxaw na ñoom duñ bëree ku leen ëpp doole, duñ bëree ku leen mën, waaw.
Noo gisee instant bi làmb? Làmb, nan nga gisee làmb fi mu toll instant bi, fan nga nan nga gisee loolu?
Waaw, làmb ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax ci fi mu toll nii ci ak fi mu juge. Waaw, di wax xëy na ni ins bii nii violence gëj nañ ko dégg ci làmb bi mu jugee ci côté Cité Papa Sow ba léegi. Xëy na am na loo xamante ni defar nañ ko ci wàllu làmb, comprendre, parce que am na yoo xamante ni tant que jaaruñu si rek duñ ci mën a tirer leçon. Waaw, parce que gars yi dañuy wax làmb violence, làmb violence, làmb violence. Wallaay, làmb amul violence. Bala nga koy xam, ñu tegal mbër yi 100 millions def ko mbapat lutte simple. Lutte simple mos nga see dégg violence, ay xeex ak yi. Kon ñi bëgg làmb duñ def violence. Ay amateuru làmb lan ñooñu, dañuy ta yor seen oto yu rafet, seen moto yu rafet, ñëw seetaan làmb dem ñibbi. Mbër yi dañuy doon ay 100 wala ay 200 nekk ci di xeex dafa am, suñ paree dañuy dem ñibbi. Comprendre nga? Xëy na làmb dafa am benn mafia boo xamante ni si lutte avec frappe yi ñoom ñoo ciy dugg, mooy jeunesse bu inconscient yoo xamante ni ñoom ñoo rax ci ñun. Su boobaa ñu ne ñun làmb la. Jeunesse bi def violence ci làmb mooy jeunesse bi nga xamante ni élection su amee, manifestation am, ñoom ñooy dem ci mbedd yi di xeex. Jeunesse boobu noonu ñooy dem ci football bi, violence bu ko amee ñoom ñoo ko indi. Jeunesse boobu noonu ñooy dem ci màggal yeeg gàmmu yi dafa indi violence. Mais du làmb kase, buñ ko dëkkal làmb kase. Làmb dëgg-dëgg da ngay dem mbapat ñëw seetaan ba ñibbi, da ngay ñibbi ndànk, dox ndànk, tranquillement dem ñibbi. Comprendre nga? Kon bu ñu wax làmb la, même jeunesse Sénégal ñoo war a xoolaat seen doxal, xoolaat seen toogaay, xoolaat seen avenir ëllëg, xam ne lii ñu dëlmal nii loolu du àdduna. Ndax kenn ku si nekk war nga màgg, xam nga, defaral say waajur, bàyyi affaire de banditisme, amul benn sens, amul mujj. Def lu baax, wax lu baax, liggéey, def sa poche, dimbali say waajur, dimbali lépp. Kenn ku si nekk ñoo ngi yaa ngi xool nan nga mën a dimbali say waajur, nan nga mën a fonder famille, nan nga mën a Xool sa futur nan la mën a rafetee, mais pas ay affaire de agression wala di am ci alalu jàmbur. Nit day liggéey ba yor, jënd téléphone am bu rafet wala jënd motom bu rafet, nga dem fekk ko fa ni da nga koy néewal doole, nangu ko. Loolu ñàkk jom la, ndax kooku ba muy liggéey yaa ngi nelaw, nga bëgg ko fekk ni da nga koy nangu, da ngay nangu lim yor. Comprendre nga? Kon nan xoolaat bu baax a baax, am bëgg-bëgg, am gëm-gëm, am loo xamante ni nii yow yaa koy ñafeel sa bopp. Xam nga lu liggéey di maye, bu la ko dara di xañ, ndax xale lan, deretu xale mooy dox sunu ndaw, te liggéey lan xam. Xam nga nañuy liggéey amal suñu bopp, pas ay affaire de banditisme, ay diw damay bàyyi ba mu liggéey ba pare ma dem nangu li mu yor. Loolu amul benn sens. Xam nga suñ jeunesse bi nan defaraat toogaay bi, xoolaat suñu bopp ci cadre bi yëpp, ci lépp, muy ci làmb, ci tout sport yëpp. Comprendre nga? Affaire yi Sénégal jëm kanam, Sénégal jël pays, ñun dëkk, waaw, su dëkk, waaw, pays de la teranga la nekk, waaw.
Mooy jeexale mooy recours yi, nan ko gisee? Gis nañ fan yéen mbëri, yéen ñëpp da ngeen aalu ci recours yi bari yeeg ak combat yi arbitre yeeg koy yàq yooyu noonu, loolu nan ko gisee?
Boobu damay ñëw ci côté CNG, mais CNG ñoo nit bu rëy, comprendre nga? Te ay être humain lan ñun kese, arbitre yeeg ak CNG ñëpp ay être humain, ñëpp ay juum, comprendre nga? Mais soo juumee da ngay nangu ni man damaa juum. Loolu ci grandeur la bokk, te loolu tamit ci jaamu Yàlla la bokk. Def erreur, reconnaître sa erreur ni man def naa erreur kat, maa ngi jégalu. Booy dañuy sonn seen combat yi, wallahi azim, dañuy sacrifier seen bopp ci lépp ci benn combat, nga ñëw benn arbitre bi yàqal la ko, xañal la ko. Comprendre nga? Ba pare ñun la soo bëggee def recours faa nga fay 25 000. Ba ci mbapat yi sax loolu da warul doon yoon. Mbapat yi da ngay ñëw fay sa 25 000 tout nii, ñoom ñu xool vidéo nga fay 25 000. Pourquoi pas? Loolu du yoon. Comprendre nga? Parce que pourquoi ñun football yi nii ñoo ñu ëpp visibilité fuuf, ñoo ñu ëpp loolu mondial la, te làmb Sénégal fii kese la, te dañoo ut VAR teg làmb su amee lu xawul leer seen bët, ñu leen ah taxaw leen, lii leerul suñu bët, dem seetaan vidéo. Technologie pas dafa dépassé si lii nii, parce que caméra yi nii amul bu si xanaa soo jëndee cinq yoo xamante ni benn 100 000 100 000 lay jar, nga jënd ko wërale ko stade bi. Su amee avant benn une minute bi ngay dem wala 2 minutes bi ngay dem làqu xool vidéo bi ñëw joxe verdict, amul lu ci yàqu. Mais moo gën bu ñu dawloo booy def recours, toogaat ay 2 semaines pour recours bi war a génn, loolu du yoon. Xaalis bi ni dagg mbër yi, nan xam ni xale nit ñi, ñun mbër yi seeni ay nawle lan. Man lu ma gën a lu ma lan laa gën a tul d'accord ci CNG muy coup irrégulier, ñu dagg la ci xaalis bu bari, nga bëreeg mbër ba génn, nga dóor ko coup saako ci ginnaaw saako yi, ñu dagg la xaalis ba pare CNG téye ko. Yow mi ñu dóor coup bi kay, yow lan war a jox xaalis bi normalement. Yow yaa encaissé sama coup, yow lan sama xaalis lan war a dagg, yow jox la ko, ndax da nga maa dóor fa mu war a dóore, mais CNG da koy jël dugal ci gafakaam. Comprendre nga? Siège yi ñuy yàq ci stade bi nii, heure boo demee stade siège yi day gën a yàqu, ndax xaalis bi ñuy encaissé ci mbër yi defaraatuñu siège yi. Su fekkoon dañuy encaissé xaalis ba pare dem defaraat siège yi, stade soo fa demee fi ngay toog sax doo ko am, banc yi day poussière. Loolu di ko kaasal amateur yi, day poussière, douche yi commencé na yàqu. CNG ban ñoom li ñuy dagg mbër yi ci stade bi dugalaatuñu ko ci stade bi. Comprendre nga? Dañ xoolaat li ñuy wax, li ñuy récolter ci mbër yi, xaalis boobu dafa bari. Mbër bu préparé ay combat leen def Liss Ndiago, loolu kenn rafetlu ko. Nan aji booy bi mu bëree, booy bi àdduna moo ko yaakaar, gox moo ko yaakaar, xam nga ay waajuram yaakaar ko, ñu bëgg ko aj benn un an ak 2 ans sursis. Nañ ko jël 500 000 am delloo ko ko, ndax am na lu mu ci mën, mën na ci liggéey benn business am boo xamante ni xëy na làmp rek la yaakaar, mën na si def benn business boo xamante ni si mën di dund ndànk-ndànk, ndax mbër yu bari wax dëgg Yàlla amuñu loo xamante ni ci la ñuy source de revenu boo xamante ni ci mën a dundal seen bopp. Comprendre nga? Parce que Yàlla su la jàpp, su la dimbalee ci leen nga am loo ci loo xamante ni ci nga mën a teg sa benn loxo. Entraînement dafa metti, mbër yi dañuy dund lu metti, wallahi azim, jóge entraînement ñëw, des fois sax nga naan sa ndox tëdd jàpp ak Yàlla. Comprendre nga? Du kenn koo xamante ne nii mooy ñëw di yëkkati wala su fekkee borom jom nga ni man doo dem di tàllal kenn loxo, da ngay jàpp sa ñàmbur dem tëdd. Lu Yàlla def nga xam ne soo xëyee nga nekkaat si, terewul nga nekk si. Mais nañ jàppale mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi, làmb mbër yu ndaw yi gën a dee. Gars yi fayuñu leen xaalis, mayuñu leen dërëm. Comprendre nga? Dañuy jël seen xaalis li ñu jotoon denc, seen yaay natt yi mu jotoon bokk ak yëpp, ñu teggi ko jox ko mu préparé ci làmb. Nga pare ay bor fay fekk la ci. Ak loo mënti am ndam, soo paree ay bor moo la ciy fekk. Kon ñun ban façon liggéey lañuy def, ban façon travail lañuy def? Te nee nañ làmb lan yaakaar, te ci lan nar a teralee suñu ay waajur. Nañ génnee xaalis yi fay ko booyee ñu bëri, ndax grand combat millions yi ñuy fay grand combat yi bëriwuñu fa dara. Millions yooyu nañ ko commencé di fay booy Man pour man kase mbër, wallahi azim, 500 000 jëm kaw la war a commencé. Mais am na ñoo xamante ne ay grand combat la ñuy bëri, ñu leen fay ay 500 000. Mais mbër moo war a jox valeur boppam. Ñun ñëpp ñu taxaw ni bëriwuñu à partir de 500 000 jëm kaw la ñuy bëre. 100 000 francs nga bëgg ko jox mbër mu préparé ko trois combats. Yaa ngi xalaat li ma lay wax? 100 000 francs, benn 100 000 francs nga bëgg a préparer trois combats, dem sa nijaay gi indi nattam, kii daaji bidigam, ñëpp ñëw jox la. Presque ñu fay la 500 000 nga préparer 1 million, ñu fay la 1 million nga préparer 5 millions. Loolu kañ ngay am, kañ ngay investir, kañ ngay am looy dundalee sa njaboot, kañ ngay am looy teralee say waajur? Wallahi azim, bëri na kenn teralagul say waajur waajuram. Ñi si teral seen waajur matuñu cinq. Ñu si bari seen waajur yi ñuy jëlaat seen xaalis yi dem këppaat ko ci pour rek nga tekki, pour rek nga lii. Mais làmb ji nan xoolaat, nan defaraat, xam nga, ndax ñun danoo bàyyi lépp, ñi dañoo bàyyi seen i métier, sacrifier seen bopp ngir làmb. Kon nan fay booy ñu bëre, jox leen xaalis, dugal seen poche yi, ñu liggéey quoi. Loolu la, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Weuz Diambar bu école de lutte Mbiité Ndiaye lañ dalaloon tey nag. Gis ngeen message yi nga xamante ni moom la jox la, moom la joxe ak li nga xamante ni moom moo nekk ci xolam, wax na ko. Kon li ñuy wax rek, mbëri ay nit lañ, ñi naan mbëri ay dof la, ñoom ñoo xamul. Ndax Weuz li mu fi wax, wax na fi ay kàddu yu am solo. Dañ koy bàyyi nag mu joxe kàddu gu mu jëm, ñu tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo beneen. Weuz, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di ñaanal Kaw Gourdin combat bi mu jëm dimanche, Yàlla defal ko ci ndam, ak bépp mbër boo xamante ni yaa ngi yeewoo Dalifort, bépp mbër boo xamante ni yaa ngi yeewoo Yaraax, ñi fi am combat yëpp, ay bébé ama suñu équipe day bëri dimanche, ñu ngi koy ñaanal ndam. Di ñaanal mbër yi fi nga xamante ni amaguñu combat, ñu mel ni Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Locho, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ndam, defal leen combat, ñu am ci ndam lu kawe seen jor. Ndax suñ amee ndam rek, Yaraax moo am ndam. Comprendre nga, ñun ñëpp xëy na benn lan, ñooy ànd entraînement, ñun ñëpp ay frère lan. Waaw, jàmm rek moo xaj sama diggante, suñu diggante. Kon ne nañ koy gën a rafetal ni ñu àndee ko, ni ñu commencé nii di ànd entraînement, nañ koy continuer. Di ñaanal laay ñombor, xam nga, combat bii nga xamante ni da koy bëre, grand combat moo bu Boy Saloum Kaolack, ñu ngi ko ciy ñaanal ndam, ndam lu sedd guy, ndam lu gaaw bu leer nañ. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di ko di wax waa Kaolack yëpp ak waa Gàmbur ñu génn soutenir seen doom. Waaw, ñu ngi ñëw Kaolack, xam nga, soutenir ko bu baax a baax a baax, mu am ndam. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay àndal entraînement, muy ñoom Lamine, ñoom Dev, suñu rappeur bi. Waaw, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom tamit carrière rap bi mu dem ba am ci ay album yi album, ay disque d'or, xam nga. Di ñaanal Thier suma raq, moo ngi koy muy Weuz Diambar numéro 2, ñoom tamit ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyu Wakana Xakkan, maam Thierno Wakana Xakkan, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, kooku suma nitu bopp la. Di nuyu ñoom Ron, sama copain, sama doomu ndey, xam nga. Di nuyu Yaxya, di ko ay Aliou, ñoom la grand lay goote, ñoo ngi leen ziar. Di nuyu sama waa staff, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Satala Mbay, Badou, Cheikh Diouf, xam nga, di nuyu Sadd, Jibi Konté, Ibra Gueye, sama mag, sama frère Ahmed, As Ndiaye, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ay Duudu Nalla Binte si, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy suñu président écurie, muy Boga Père Vieux Seck, xam nga, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu équipe bi, ñoom Góora, xam nga, ñoom Viawu, ñoom Baara Sène, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax. Di nuyu waa Ngaay Mexe, ñoom Talla Baye Fall, ñoom Ahmed Baye Daaru, xam nga, ñoom Ahmed Baye Daaru, ñoom Ndiaga City Classe, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoom Pablo, ñoom Khadim, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom Ibou Faye, ñoom Mansour, maa ngi leen di nuyu bu baax en travers Kewel Info. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu waa Yaraax, Ngaay Mexe, Île du Saloum bi, li ko daree Mar Lodj, Mar Fafa, campement Simal, Fimela, yaayam, di nuyu ñëpp. Waaw, tund boobu yëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Tiwaawan, waa Touba, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, kontaan naa, Fatma Dia.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jameekee yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de De la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.